Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñu bàyyi xel rek, waaye du nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Fass, seet champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ni moo ngi def ay preuve am ci làmb, muy Siteu bu Anti. Mu amoon combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ni mooy Zoss bu jàmm gën, le 20 août bi passé ci arène nationale, am fa ndam lu yaatoo yaatu. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu wéyal li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Siteu bu Anti bi, le grand champion, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay di wax onze billah bisimilah newal Yàlla, di wax ni jërëjëf borom Touba, gàcce ngalam Mbaye Glass Mbacke Sindidi. Maa ngi ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér, Mbacke Balla.
Ah, ndégg ko waxal ci kaw.
Waaw, maa ngi ko ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, di sant Yàlla ju sunu bi, sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla fu ñu tëdd Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana. Waaw, di ñaanal sunu mag Bili Diop ba fi jógee yàggul dara, Yàlla Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana. Waaw, di ko jaale mbokkam yëpp, waa Sekkene maa leen koy jaale. Waaw, di nuyu sama waa koñ Fass, Gueule Tapée, Médina, Colobane, bàyyi ma kenn, di nuyu Baye Fall mi toog. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm bu baax.
Am na solo, ñoo ngi nuyu Baye Fall, le grand Mara, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaye Siteu, keroog ñu gis la nga amoon combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ne mooy Zoss bu jàmm gën. Coow li bëri woon seen diggante yéen ñaar, coow li nan nga ko dundee en tant que mbër?
Waaw, coow yi moom xam nga rek ay xale lañu te ñu toll suñu wane suñu bopp quoi. Waaw, moo tax mënu woon ñàkk ñoo mën a jaay suñu bopp, neexalu làmb ji. Waaw, mais bu jeexee rek jeex na quoi, ndax làmb moo ak coow ñoo ànd quoi. Waaw.
Ndax mos ngaa am combat bu bëree coow nii, booy bi mayu la jàmm, foo génn xam nga mu dal sa kaw pour jaay li nga xamante ne mooy bis beeg yooyu?
Non, moom xaw na ma sonal quoi. Waaw, foo génn day dal sa kaw si boo tere mi noonu. Dañ lay woo tout le temps, duñ la may jàmm. Xam nga mooy loolu quoi.
Di la ruubee daal.
Waaw, di la ruubee. Waaw, mooy loolu quoi. Moom suñu làmb bëriwoon na coow trop. Moo tax mu nekkoon combat bu ma jaraloon.
Xamoon nga adversaire bi, Zoss?
Non, Zoss xamoon naa ko, xamul làmb nii rek. Waaw, xamoon naa ko, xamul làmb nii rek, mais mooy loolu daal. Xam nga man daaw ma ko toog di ko seetaan comme la ma ko waxee, noonu la demee woon quoi, dëgg Yàlla. Xam nga damaa xam ne nekk si man moo tax.
Dëgg la. Du la ko proposé woon wala tey jii mooy loolu?
Waaw, mu ñu mel ni ay Baye Fall, man moom bu ma ne woon bëri rek xale bu ndaw bi sama jël ko bëri moom.
Dëgg la.
Ndax maanaam bu dul dara dama leen dénk sama bopp quoi, moom ak ku mel ni sama nijaay Aline Sey Chris. Xam nga yu si mel ni ñoom Sóoru Fall, ñoom ñoo may defali defali, bàyyi li ma bàyyi lii quoi. Mais man amuma décision bu may jëlee sama bopp.
Ndax préparation yi yomboon na?
Yii métti woon na trop sax. Waaw, métti woon na trop. Naa ne combat bokk na combat yi gën a métti si combat yi ma bëri yëpp. Waaw, si côté financièrement, moralement, physiquement, lépp daal. Métti woon na trop daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, métti woon na loolu sax.
Kon ci côté finance daf jàppale bi dafa xawoon des.
Waaw, desoon na lu bëri sax, bu baax a baax a baax a baax. Xam nga dama cey dañ cey wét trop bokk. Dañ cey wét trop. Moom mii wallaahi moom fu muy dem yëpp du ma génnee dara, moom mooy génnee xaalisam. Waaw, wallaahi azim defal lii, génnee xaalisam dem fu ne. Te fu ma toog laa toog jàpp sama ñàmbur, te loolu yombul daal. Waaw, ndax maanaam loolu lu ko boo gisee lu ko waral mooy dañ cey wét, jàppale bi moo fa demewul noonu quoi. Waaw, mais dañuy doole sant Yàlla bu baax rek, comme Yàlla suturaal nañu may ñu ndam. Waaw, dañ incha Allah rabbi dañu xoolaat fi ñuy taxee bu baax, xam nga, ak suñuy staff ak lépp.
Séance d'entraînement yi naka la demee woon?
Dama yeewu dem fajar géej, jóge fa dem saal, ngoon ma contact gi yenn jours yi maag moom mi ñoo ànd dem dinya. Waaw, mu may liggéey loolu métti.
Moom Baye Fall.
Waaw, di ma yéen loo ay saako lu ne.
Kon mënul mystique kese.
Non laay.
Loo mën bëri na daal.
Bëri na de.
Dëgg la.
Waaw, dama yéen loo saako, di ma diri loo saako lu ne. Waaw, ma yéeg ci montagne yi di wàcc. Billaahi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu leen lan def.
Mais booy bi nga doon bëreel, gis nañ bi ngay ñëw ci làmb ji da nga indi état de forme bu doy waar. Lan moo taxoon nga indi état boobu noonu? Da nga xam booy bi nii dafa am doole wala booy bi nekkul mbër moo xamante ne dañuy ñëw rek saax saaxee ko yooyu noonu?
Non, mbër la, mbër la, liggéey na ko dëgg Yàlla. Waaw, mais combat bi moo ko laajoon doole, waaw, ak xam-xam. Xam naa ni bu ma ko andee am ko ña du ma ñàkk làmb ji.
Da nga simeeku rek, gars yi apprécier.
Dëgg la. Waaw, mooy lu ma lay wax rek, dan ñun liggéey rek, ay xale lañ quoi. Entraîné ñu pour moom quoi, ñu ngi entraîné pour loolu mu nekk suñu kanam. Te moom mu nekk mbër boo xam ne mosuma bëri mbër ba mere la, mais dama ko mere trop.
Moom si moom Zoss.
Waaw, dama ko mere trop. Man ñi boobu dama ko bëre waale. Ndax tey ji boo gisee suñu jàppante woon signature ba, dama wax lu ma métti. Xam nga ni nga aduna nit yar lu mu la mayal du la ko xañ. Barke Alxuraan dafa am solo trop, bu beneen yoon mu bàyyi ci xel. Ku muy bëreel mu jox la cër. Ndax ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Tey jii yaa ngi taxaw nit ki mu naan la samay waajur dañoo wàññeeku, say supporter wax leen ñu woote, bàyyi woote yi di saaga. Ndax maag yow ñoo dugg si géew bu mu ne bu ñu jógee si géew mu rey ma. Mu jël sama bakkan, mais tey ñu lay woo di la saaga, ban njëriñ la am?
Amul njëriñ.
Amul benn njëriñ. Du tax man ma ruux ko, du tax ma tàppel ko si bëgg wala ma ragal ko. Mënul nekk. Ñu lay wax nga naan man lijjantiwu ma loolu, faale ma loolu, pour lan? Ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Dama koy xoolee comme que ma bokkal ndey ak baay.
Dafa juum.
Waaw, mais loolu rafetul beneen yoone mu wane yar, ndax yar lu mu la may du la ko xañ.
Am na solo, jégal ko. Mais ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy jouru làmb ji. Bi nga génnee sa buntu ngaale pour dem stade, ban yëg-yëg nga am? Te tamit ngay dem stade, li nga xamante ni moo gën a nekk soxol mooy ngay dem te gisoo say waajur, loolu lan la lay def?
Waaw, loolu chaque jour man saa bu may bëree, wallaahi dama daan chaque combat sama yaay sax moo njëkk a génn àdduna sama papa. Mais chaque veille combat dama ne sama papa fu mu dëkk caaro yi bëggee gisuma ko, wala veille combat jot ma war fa dem, du ma fa mën a dem, damay toog di jooy guddi gi yëpp. Barke Serigne Fallou Mbacké, mu doon lu tiis lu métti. Waaw, mais tey ji damay dolli sant Yàlla quoi. Dëgg Yàlla, ba may génn tu ma gesoo gisoo sama mbokk dafa métti. Ay jàmbur ngay gis ñu mel ni ay Baye Fall, sama mbokk waalo waalo yi. Dama leen sant tamit, dëgg la ñàkk naa ay waajur, mais tamit téye nañ. Waaw, sama ñoom yaay, ñoom Maawlo, sama yaay Soufay Diagne, ñoom sama tonton Cheikh, ay Alioune Sey Taali. Waaw, téye nañ ma daal comme maanaam métti boobu wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mu ngi doon yegg mais 100%, léegi wàññeeku na bu baax, ndax téye nañ ma comme seen doom, jooyu ma dara, ñàkku ma dara. Xam nga, am leen di sant bu baax, di leen bàyyi Yàlla, di leen wax ñu ñaanal ma rek, incha Allah ba mbébét bu ma amoon samay waajur ma mootale ko si ñoom.
Moom lan ngay xaar si ñoom?
Lu may xaar si ñoom, man lu may xaar si ñoom, ñoom desaluñu ma dara instant man maa leen dese. Damay ñaan Yàlla rek def ma champion bu mag ba lu mbébét mu am si ñoom rek ma yeggali ko. Waaw, mais ñoom desaluñu ma dara wax dëgg Yàlla. Saa yu may bëri ñu may taxaw, ñu may jàppale, même bu dul làmb ñu may jàppale si côté yëpp. Téye nañ ma comme seen doom. Waaw, mais damay ñaan Yàlla rek, Yàlla mottali xéwal yi, mottali sama yéene si ñoom quoi, bàyyi leen fi ñu gudd fan.
Ndax tey jii war nga perte say ñaari waajur rek, perte li nga xamante ne mooy espoir, bañ a amati yaakaar ci li nga xamante ne mooy dund gi?
Non, dama bu dul ma sax dama koy wax ñëpp, ndaxte àdduna Yàlla lu mu tudd rek dafa nekk lu gën quoi si jàmm bi. Waaw, parce que tey dëgg la métti na trop ñàkk say waajur. Xam nga ku sañoon tamit boo amee nga ñëw jox ko say waajur, mais tey da ngay am ñëw jox ko yaay jàmbur. Man saa yu ma jëlee avance lamb rek, wallaahi du ma ci bëgg a dara, parce que damay naan ah sama yaay bu fi nekkoon sama papa tey jii nii ci ñoom la doon gën a kii quoi. Parce que même bu sama papa muy dund, saa ma jëlaan avance rek si moom laa njëkk a ñëw ne ko moo ngi nii, xoolal looy def. Wallaahi mu jël lu muy jël ne ma kii. Parfois lépp laa koy bëgg a jox, saa ma ko gis fekk fu muy liggéey du ma ci bëgg dara sama life, damay bëgg a jox xaay bi yëpp dem sama yoon. Wallaahi azim. Xam nga métti na trop, mais jarul tamit ngay perdre espoir si ay life. Man bu ñu génnee àdduna dama ne ah man su ma tekkul sax garaawul quoi. Waaw, parce que tey ñu taxoon mooy sonn ñoom ñaar la. Parce que sama yaay dafa sonnoon ci man trop, yaakaaroon si man. Chaque jour ma ne sama taaw góor su màggee dimbali ma. Ma ne ko ñaanal ma rek. Mais tey bu ma demee ba mënal sama bopp dara mu génn àdduna. Wallaahi. Ma nekkul.
Lan la la mujjee wax?
Waaw, sama yaay man bu ñu mujjee gisante Casamance la gaañu. Dama ko dem seeti ba sama yaay daf ma ko dama sa yaay daa feebar gravement affaire yooyu quoi. Boobu aw ma mënu ma la sama bopp dara, dama daan liggéey maçon di takkale. Xam nga dama teel nekk ku teel am jom nag. Dama bàyyi jàng di liggéey maçon di manœuvre. May toog fi su ma fay ko samedi 15 jours, 15 jours yi yónnee ko xaalis bi. Ba ma koy mujjee yónnee rek, xam nga mooy loolu, ma dem seeti ko. Moo ko seetee def ay 2 semaines 3 anti war a bëre quoi. Waaw, ma ne ko nag yaa xam naa foog ma ñibbi parce que anti dama kaa jege, maa koy toogal ci mugaay. Mu ne ma da nga ñibbi? Waaw, ma ne ko waaw. Xam nga si laa ko bàyyi foofu noonu, fajar gi ma yeewu nag ñëw tàggu ko, ma sukk mu ñaanal ma. Xam nga fekk boobu feebar bi sonal na ko. Man sama yaay moo koy seeti, ma ko njëkkee gis xàmmee ma ko, ñëw naa bu mu romb ma ni sama maam ne ma xam nga kii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kii sa yaay la.
Mu romb sa yaay te xàmmee?
Wallaahi. Ma ne ko sama yaay moo nekk nii? Mu ne ma waaw. Mu ne ma kii sa yaay la.
Ah, da ngeen toog lu yàgg gisante wala?
Non sax, sama yaay dafa dem ay un mois feebar. Si lañ ma woon ne ma yaay daa feebar, ma ñëw di ko seet. Mais wallaahi yegg si naa Casamance ñëw toog, sama yaay romb ma, xaw ma sax sama yaay la, parce que dafa xeesoon am yaram. Sama maam ne ma kii sa yaay la. Wallaahi, mais bu ma ko gisee damaa tuur xewal. Billaahi wallaahi taala, affaire bi sonal ko. Mais ba may ñibbisi tamit, xam nga ma ñëw toog mu ñaanal ma. Ma ne ko nag foog ma dem saa bu bëree ba pare naa ñëwaat seet si la. Mu ma xam naa boo moytu ba moo nekk suñu mujjee gisante. Waaw, fii ma ne ko baax na. Yaay boobu Yii lu jógee si man Yàlla rek moo ko xam.
man yëg-yëg nga am?
Parce que dafa nekkoon ku sori woon si man, xam nga yaay ak doom. Mu nekkoon ku ma yaakaaroon tamit, yaakaaroon ni bu ma xam nga rek, mais Yàlla tamit. Waaw, mu ñaanal ma, ma jël sama saak gàddu sama saak génn néeg bi. Mais génn naa dem ba si biti tourné suñu bët yi ñeent, wallaahi. Ma taxaw mu xool ma xool ko, mu ne ma ñëwal ma ñaanalal la. Xam nga mu ñaanal ma, mu ne ma boo moytu nag bi moo nekk suñu mujjee gisante. Man nag boobu kiiw ma ko quoi, wallaahi. Mu ñaanal ma, waaw. Ma gën dem, mu nekk lu métti nag. Te sànce la ma fekk may liggéey maçon. Dama xëy 9h même pas 10h ñu woo ma. Di ma ko nëbb, dañ ma war rek ma xam ne sama yaay dafa génn àdduna. Parce que Seydina Mohamed, ma wàcc ñibbisi. Waaw, mu nekkoon loo xam ne Loolu du ma ko mës a fàtte. Billaahi, du ma ko mës a fàtte. Waaw, parce que moom bu muy dund dama sama rakk bu jigéen ñi ko wàññeeku ku mu bokkal ndey ak baay, sama yaay doon ko toppatoo. Maa ko daan demal marché, di ko toggal, di ko raxasal bool. Loolu yëpp def naa ko. Ak Seydina Mohamed, daan naa togg def lépp. Billaahi wallaahi, ndax dama ko yërëmoon. Waaw, mais dañuy sant Yàlla.
Yàlla na leen Yàlla yërëm ci barke yonent bi te may leen li nga xamante ne mooy ajara firdawsi. Mais ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Keroog bu nga dugg see si stade bi, gis sa adversaire, yëgoo dara, am loo xamante ne dafa wàññeeku ci yow, mu ne booy bi kat tey indi na doole?
Non, dëgg Yàlla yëguma dara. Billaahi, ndax man damaa mbapat ba sonn. Billaahi wallaahi taala, mbër taay boo mun di am rek, amul lu may jaaxal ci yow. Wallaahi yëguma dara, wax dëgg Yàlla. Confiance laa départ fii, confiance laa duggee stade. Man lu ma gëm ne dama gëm ne damay dem daan Zoss ñibbi si waat. Wallaahi ba bi géew la gëm-gëm boobu laa doon demee.
Bu nga gisee tarkindaa yi ci kaw?
Non, man Non, ñooñu moom yéemuñu ma, dëgg Yàlla.
supporters yi. Jaaxaluñu la?
Non, man nawloo ma leen. Nawloo ma leen, du ci bëri, du ci dara.
Dañuy safal làmb de.
Waaw, wax moom ñoo ko moom. Ak fecc ak ambiance. Ñoom moom ñoo ko moom, mais seen i bëri bëriwul. Billaay, ñun dañoo tarbiyu làmb bu ñuy xale ba léegi.
Ndeysaan.
Waaw.
Arbitre bi siffle sa diggante Zoss, ñu gis ni mayoo ko jàmm, daw jàpp rek nga gisoon, jeexal li nga xamante ne mooy làmb ci.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lu ma liggéey. Daa jël kii xam na si dara. Li ma liggéey laa gëm ni su ma ko jàppee làmb ji jeex. Parce que maa xam ne du daj coono boobu noonu. Billaay wallaay. Moo tax ma ñëw, man li ma liggéey moo ma intéressé, moo tax ma ñëw attaqué ko, jàpp ko. Bëri loo ko dem sama yoon.
Nga bëri Zoss daan ko, foo jëm?
Ah, man maa ngi fi pour làmb rek. Maa ngi fi pour ñëpp. Samay morom nag nañ ma jël ñu bëri ak man. Parce que ku def tey ji 9 combats, 7 victoires, 2 défaites. Wax dëgg Yàlla, tey combat jànk laa bëgg quoi. Waaw, combat boo xam ne tey ji ñu ne Siteu mu ngi bëre grand combat, wala Siteu combat bi combat adversaire de taille laa soxla, combat mais lamb ñëpp, lamb ñëpp a ngoy coow. Laay war fu mu toll nii.
Maa ngi gis ñu gars yi di monter ay Saba ak ki nga xamante ne mooy Ardo. Bëri na tamit ay mbër yi nga xamante ne tamit ñoo ngi ci biir yooyu, nan nga ko gisee?
Ah waaw, ñooñu ñëpp yoon la, yoonu làmb la.
Caatu Fora sax gis naa ko.
Dàquma ci kenn. Bilaay, ku ma jël làmb boole ma bëre ak yow.
Ñeme nga duggaat jàmm nga?
Sama siège mi ngi foofu sax boo bëggee dégg dëgg.
Nii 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 nii.
Waaw. Jógee gu fa de.
Jógee gu fa, lu waral loolu?
Ah, mbëri jàmm gën yi xam nga leen. Tey jii da ngay gis ay benn Liss Ndiago di laaj guy gi. Wala benn mbër boo xam ne mooy loolu. Est-ce que loolu yoon làmb la?
Loolu bëgg wax foofu.
Waaw, mais yow daanoo fi ku dul naaru soogaay Tapha Mbeur doo la fi nga daan.
Mais naaru bu la ko joxoon da ngi mën ci moom.
Jëluma ko. Soxlawuma ko.
Solo naaru.
Non.
Xale yi moom
Du ma bëreeg moom. Man war paa la, man du ma bëreeg mag yi. Waaw, ñooñu seen wàll wéy na, def nañ ñuy def si làmb. Waaw, ñun suñu morom yi ñun ñoo war a bëri suñu biir. Loolu mooy làmb quoi. Man soxla ma benn mag. Man sama morom laa soxla. Man ba sama premier combat ba keroog, wallaahi mosuma bëri adversaire boo xam ne ñu Siteu, ah, est dina génn si kii. Saa yi may bëri, est dina génn si kii ngay dégg. Billaahi wallaahi, mosuma bëri làmb ju yomb. Waruma sax lu yomb si làmb. Billaahi.
Kon pare nga pour adversaire yooyu?
Pare naa pour ñëpp. Pare naa pour ñëpp, te ku ma si dajal, bu ñu dalantee rek nga xam ne mbër nga am. Billaahi wallaahi.
Moom loo bëgg tey jii gars yi yokk ci làmb, lan lay doon?
Ah, gars yi lu ñu war a yokk si làmb, ah, maanaam bëri na. Tey jii boo xoolee tey genre CNG bi, xam nga mbër da ngay ñëw yow tey say cumbukaay léegi, maanaam sax da ngeen dem ki laaj ci bagage si biti di dugal, di laaj si biti di dugal. Sa daal da nga daan simee si biir géew bi, léegi sa daal da nga koy simee fële dugg si biir géew bi. Xam lu mu la wax? Arbitre daan sifflé nga toj sa nen. Yooyu yëpp amatul, da yàq sar mu làmb quoi. Te yooyu dafa bokk ci làmb. Làmb sport ak culture la quoi. Aada ak cosaan la, mais dafa bokk ci làmb. Yooyu dañ ko war a dellu si waat. Dëgg Yàlla. Tam ñu jàppale ñu tamit si xaalis bu ñuy dagg quoi tamit. Parce que sonn nañ de.
Ñaara sa reliquat ñaara moom?
Bilaay, 7000 laa fa dese.
Kon de am na ñu nga tane.
Waaw, gis nga. Te loolu xam nga rek nekk ay xale préparé su combat ay mois.
Ndeysaan.
Combat suñu combat am dañ ko jàpp puusaat ko. Dépensé ci loo xam ne double luñ la fay la. Dafa métti quoi.
Am na solo.
Dëgg Yàlla.
Mais gis nañ keroog li nga indi si mystique dafa bëri.
Ah, man moom
Da nga xëppoo ba doyal.
Ah, mystique moom man xaw ma ci dara, saa yi moom may jox rek defal.
Gars yi dañoo safal de sa waaj.
Ah, moom may jox defal li defal li de. Wax dëgg Yàlla.
Mais li ma gën a jaaxal tamit mooy Boy Diop. Gis nañ yéen ñaar, Boy Diop 2, yéen ñaar ngeen bëre, ñu gis nga daan dem tibb suuf jox ko. Ndax loolu la da la ko digal wala lan la?
Non, sax nga Diop 2 mooy li ma lay wax rek. Gis nga yar bi moo ko may loolu noonu. Parce que tey waaw. Gis nga àdduna moom lay wax, booy bi mu jógee bëri la na yaru quoi. Te Diop 2 bëri nañ ba bàyyi ba mu jeex. Dépassé wu ma ko. Ñu joxante cër. Man dégg naa mu daan man soxoruma, ñëpp laa yéene jàmm, dama yaru. Mais loolu dëgg la ci moom. Fenul de. Dafa nekk ci moom. Man xam naa loolu ci moom bu baax.
Moo tax ma tëbb suuf jox ko. Waaw, di ko ñaanal victoire bi jikko, di ñaanal tamit jeex jàmm, di ko encouragé naan ko làmb noonu la, mooy defar war rek, xale la quoi, dëgg Yàlla. Waaw, amul lu muy perte ci làmb ji wala.
Am na solo. Lan ngay tàggatoo après ma ñëw sa waay?
Waaw, maa ngi sant ñëpp ñi ma jàppale, di sant sama mbokk waalo waalo yi, di sant di gërëm anti sama mag, xam nga, di sant Baye Fall ko ci mel ni Ibru kii aw ma fayam, dama koy bàyyi Yàlla suñu borom, dama koy bàyyi Yàlla rek, man du ma ko gërëm quoi. Sant sama copain Pago depuis Yaraax, maa ngi koy sant bu baax. Baye Daouda aw ma fayam, dafa bàyyi lebam jàpp ma si combat bu baax a baax a baax. Sama père Tonto Sana depuis États-Unis jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax a baax, wallaahi dama koy ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk mën-mën bi. Xam nga, di sant Thierno Ndiaye, Mariane Alice, sama mbokk waalo waalo, sama yaay Sufee Ndiaye, maa wolo, sama nijaay Aline Sey, Tonto Cheikh, ñoom ñëpp maa ngi di sant, sama mag ñoom Fatou mama, sama rakk ñoom Ado, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp ñëpp ki ma jàppale rek, ku ma limul rek nga xamante ne maanaam sama xel moo fatul. Di sant waa Kajoor Kajoor yi, aw ma seen fay, tund Kajoor, waa Daaru Diop, waa Ngay Ngay, ñëpp daal, Kajoor Kajoor yi maa jàppale bu baax a baax ci làmb ji. Billaahi maa ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm, wax dëgg Yàlla.
Am na solo, ñu ngi lay kontaane. Gars yi, comme li ma ko waxee rek, Siteu bu Anti la woon, le grand champion, ndaanaan la, champion la, bu bëree mu neex. À chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Waaye di wax seen émission la woon, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.